Thiandoum, nuyu Abdoulaye, nuyu mbokk téléspectateur yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci jamono yi ci Télévision Futurs Médias.
Ay ca Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur. Wàllug yoon la muy toppee ki nga xam ne nag moom moo di Farba Ngom, moom itam bëgg a génn ci kaso bi, tax na yeneen i koppar yoo xamante ni daal na koy teg ci li nga xam ne nag moom moo di table bi, lu toll ci 44 milliards yu tombal 8, maanaam 44,8 milliards yoo xamante ni nag teg na ko ci table. Waaye jàppal lu toll ci 22 ci ay titre foncier, recensement expertisé yi nga xam ne daal nañ koy def, teg nañ ko itam ci table bi ni ki démb ci juge d'instruction Idrissa Diarra. Yenn ci ay biens immobiliers yoo xamante ni nag ñu ngi nekk diggante Ndakaaru, Thiès, Mbour ak itam fa nga xam ne moom moo di diwaan bu Tëngéej. Loolu lépp bu ñu ko estimé toll na ci 43,802 milliards ci li nga xam ne nag moom moo di sunu ay koppar. Ñi nga xam ne ñoom ñoo koy layool boobaak léegi ñu ngi sàkku ci yoon ñu bàyyi seen ab client mu rek daal di ñibbi ci ak njabootam, mu ñeel wàllu liberté provisoire. Ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo di wàllu indépendance jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di magistrat yi. Lu ni mel moom moo nekk à l'épreuve, soxna Naata. Wàllu politique dugg ci li nga xam ne nag moom moo di wàllug yoon. Daanaka yéen kaay wi di L'Observateur noonu la rek daal di gisee. Ñu waxtaanee wàllug violence conjugale. Benn soxna moom moo daal di yëkkati ay kaddu joxor bi ko ki nga xam ne nag moom moo di kenn ku jëkkëram di rek amal ak ngoro, maanaam ku muy génnal coro ab coro borom këram. Loolee nag mu yëkkati ay kaddu ba noppi daal di koy rek dóor, soxna Naata. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu L'Observateur. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ak Jamra ci yële jamono ma ngay xëpp Mia gisee, ndax yenn ci ay kaddu yoo xamante ni da koy yëkkati te ñu jàpp ne du ay kaddu yu am benn teggin ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Foofee nag benn étudiant boo xamante ni nag dafa daal di accro ci wàllug pari foot, naka noonu itam portable benn ci ab jegeñaaleem la jël daal di ci jukki lu toll ci 70 000 francs CFA. Moom itam bay simuler li nga xam ne nag moom moo di ab tentative de suicide, maanaam ba noppi bëggoon a rek daal di xaru. Ñu waxtaanee gala des étoiles yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal. Kheucha ak itam Racky Aïdara la ñu doon jéem ak itam la mujj doon réalité. Loolee L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci campagne ko njaayum gerte bi, li nga xam ne itam ñu ngi koy jag-jagal ngir rek daal di nëbb lu bëri ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñu yëngu ci wàllu gerte gi. Bëri na ci loo xamante ni métti na leen, ñu ngi koy rek daal di wax ci lu ñeel wàllu Enquête, soxna Naata.
Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax réew bu États-Unis ak itam li mu imposé yenn ci ay taxam ci àdduna wërngal këpp, le Sénégal se dédouane. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéen kaay bile di Le Quotidien.
Le Soleil moom.
Agriculture la rek daal di xëy fësal, l'Afrique face à ses paradoxes. Loolee la rek daal di xëy fësal lu ñeel wàllug li nga xam ne nag moom moo di mbay mi.
Ñu jàll ci Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci wàllug redressement fiscal jëm ci projet GTA. Jàppal ne nag ginnaaw aw bras de fer judiciaire boo xamante ni moom la ñu nemmeeku boobaak léegi def na ay weer, Eiffage Génie Civil Marine Sénégal passe à la caisse. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bile di Libération. Ginnaaw Libération, beneen yéenekaay.
Ñu xool Tribune.
Diggante Ousmane Diagne ak itam ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, faaw clash daal di am, maanaam xas-xas loo itam mënta ñàkk ci li nga xam ne moom moo di seen ab diggante, wala boog li nga xam ne moom moo di ak féewaloo diggante Ousmane Diagne ak Diomaye, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko di Elimane jëwriñ ji.
Walf Quotidien la.
Sénégal ak itam FMI dans l'attente des bons. Bon, loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay. Macky Sall ak itam Pastef de miel à fiel rek daal di pelu ni mel, page 3 bu Walf Quotidien moom moo ci dikkaat.
Les Échos, Cheikh.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci wàllu cautionnement woo xamante ni itam boobaak léegi ñu ngi koy dabe jëm ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Tahirou Sarr. Bëri na ci loo xamante ni itam yoon mi ngi ko doon toppee, ñu ngi koy jeg-jegalaat di ko teg ci li nga xam ne moom moo di.
Di table bi, qu'est-ce qui retient Tahirou Sarr en prison? Maanaam lan moom moo ko téye foofee nga xam ne nag moom moo di ca Ndungu Siin? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Les Échos daal nañ ci dikkaat bu baax a baax.
Beneen yëglekaay, L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat bu baax ci lu ñeel wàllu koom jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di média yi ak itam journalistes yi nga xam ne nag ñu ngi leen di teg loxo boobaak léegi. Jàppal ne RSF mi ngi rek daal di pressé régime bu Diomaye Sonko. Mu mel ni loolee bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy jukki yéen kaay boobee.
Vox Populi.
Liggéeyuk jumaay Touba, jëruñuk murit fii ci Ndakaaru, moom Mbackiou Faye tegaat na ci table bi lu toll ci 2 milliards ci suñu ay koppar, jox ko addiya ki nga xam ne nag moom moo di xalif général kullu murit di Serigne Mountakha Bachir Mbacké. Ci suuf itam gis nañu ci ki nga xam ne moom moo di Alioune Tine, njiit fondateur bu Africa Jom Center, ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppal Farba Ngom tànk ab soutien boo xamante ni daal nañ koy def toll ci 1 milliard ci li nga xam ne moom moo di sunu ab koppar, soxna Naata.
Source A, Cheikh.
Source A loolee la rek daal di xëy fësal, mu ñeel levée wu fonds wi nga xam ne nag ñenn ci ay jege ñaale ñoom ñoo ko amal jëm ci Farba Ngom, 1,66 milliard de soutien mu soxal aw jàppandal affectation bu ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon jëriñ ñu dénkoon wàllug ndaw ñi ca ANSD. Toute la vérité jëm ci ay kaddu yoo xamante ni moom Malick daal na ko yëkkati.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Le Témoin di kat bu baax a baax ci dénomination bu avenue de Gaulle jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Dia. Xam nga ne lu ni mel dañoo rek daal di coppi li nga xam ne moom moo di tur ba, mu nekk hommage boo xamante ni nag bëri na ci ñoo xamante ni daal nañ koy ŋàññ ci wàllug yoon ak itam ci wàllug éthique. Page 3 bu Témoin di kat na ci bu baax a baax, soxna Naata.
Sud Quotidien lu mu xëyee?
Non cumul wu fonction bu président de la République ak itam chef de parti, Diomaye allège le dialogue politique. Loolee mi ngi ci yéenekaay bi lee di Sud Quotidien.
Ñu jeexale ak Record.
Foofee la ñu koy jeexalee ak CAN U17, Sénégal Somalie. Match wu ni mel ni ki démb lañ ko doon amal bi 19h jotee, gaynde Sénégal yi daal di làbbali réew bu Somalie 2 bal ci 0. Les quarts ak itam li nga xam ne moom moo di Qatar bi ñu validé, loolu lépp mi ngi ci yéenekaay bi. Pape Ibrahima Faye moom itam daal dinay wax rek ne amul benn adversaire boo xamante ni nag jaaxal na gayndey Sénégal yi. Page 6 di kat ci Fédération sénégalaise bu football, Augustin Senghor jëm ci AG élective yi, moom nag la mu xamle mu di nag amul kenn ku ko mën a tere mu dekk daal di représenté wu. Page 3 itam daal dinay waxtaanee Coupe du Sénégal quart de finale yi. Page 10 mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di BAL bi 2025, Mohamed Doumbouya allié, mu mel ni nag allié bu Stade Malien. Lu li mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi ci page 10. Record nañuy amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Pàcc wu njëkk waa ngoog, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram-fàccee nu mu gën a yaatoo, jagleel ko ñi teewlu. Ñu taxaw ci ban yéenekaay?
Inch'Allah, mën nga indi L'As, s'il te plaît, Cheikh. On te retrouve dans la seconde partie.
Tout à l'heure.
Pour ñu.